Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di fas yéene ñëw ak yéen ci benn njëriñ lu am solo loo xam ne ñëpp danañ ko yittewoo. Ki nga xam ne dafa bëgg Yàlla suñ Borom ubbil ko ay buntu xéewalam, defal ko wërsëg wu yaatu lool, xaalis yomb ko, na def secret bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene def te boole ko yéene ju sell, incha Allahu taala. Ñi ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Da ngay bind Suuratul Mulki 7 yoon, te mooy tabaaraka lazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Teg ci Suuratul Waaqi'a 7 yoon, te mooy iza waqaatil waaqi'atu laysa li waqaatiha kazibatun xaafida, bam jeex. Teg ci Suuratul Rahmaan 7 yoon, te mooy arrahmaanu allama alquran xalaqal insaana allamahul bayaan, bam jeex. Teg ci Suuratu Yaasiin 7 yoon, te mooy Yaasiin wal quraanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim. Ñeenti saar yooyu leen benn bu ci nekk nga bind ko 7 yoon, boole ko ñeenti parfum yu amul alcool, incha Allahu taala. Sangoo ko 3 fan, li ci des saa yu xëyee nga di ci diw sa yaram. Képp koo xamante ni def na lii, faw incha Allahu taala mu gis xéewal yoo xam ne dafay bàyyi ko ci suñu Borom tabaaraka wa taala di dottiku ci kawam. Weexal gi nag mooy ngeen aimé vidéo bi, incha Allah. Waaw, weexal bi mooy ngeen aimé vidéo bi. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram, listixaar gu leer, xam sa biddiw, sa tabian, say sarax mbaa say gàllankoor, mën ngaa woote ci numéro bii di affiché, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
مولانا محمد.